Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ñu xam ne weeru koor moo gën ci weer yi, ngëneelam lu màgg la, aw yiwam lu bari la, weer la wu barkeel, weer la woo xam ne waxtoom yépp ak bisam yépp ak guddeem yépp ay ngëneel la, ay yiw la yu baree bare bari yoo xam ne jullit bi war na ko mànk. Ay yiwam ak i barkeem ak i yiwam ak i mayam bari na lool. Loolu tax jaadu na ci képp ku am xel mu farlu gépp farlu ci jariñoo bépp sigon ci dundam ci biir weer wii, mu fexe ba def ca ak topp Yàlla ci mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Ku gëm Yàlla, ku am xel day xër gépp xër ci màng ab dundam, dara bañ ko ci rëcc, jariñoo ay waxtoom ci lépp lu koy jegeñal suñu boroom tabaraka wa taala. Waaye di wattandiku gépp wattandiku lépp luy sànk waxtoom, ndax kat dund benn yoon la ko suñu boroom di jox nit ki fii ci àdduna. Loolu ci xas rëcc rek jàll na, du dellusiwaat. Bokk na ci mbir yi nga xam ne nag dana di këf ci nit ki ay waxtoom, sànk ko ci lu amul benn njariñ, lu mel ne portable yii, téléphone yi. Nit ki mën na cee sëgg jeexal ci lu bari ci waxtoom ci loo xam ne du am njariñ, léeg-léeg sa bakkaar lay jur. Naka noonu télévision yi, naka noonu même marché yi, boo ca amee aajo nga faj sa aajo te gaaw jóge fa, ndax boo fa toogee dana am leneen lu la soxlaa lu dul ak jaamu Yàlla. Ak jotaay yi nga xam ne jotaay yi po rek la, jotaay yi ay grand place rek la, jotaay yi càggante la, yooyu nit ki da ko war a wattandiku, day jël waxtoom ci weeru koor. Ba ci sax jigéen ñi ci waañ yi, léeg-léeg seen bëccëgu weeru koor lépp ci waañ yi lañ koy jeexal. Dëgg la, la ñuy def lu am solo la, ndax di waajal nit ñi ay ndogu yu ñu dogoo danañ ci am lool tuyaaba. Waaye ñoom it nag bu ñu fàtte ne ñoom it li war ñëpp moo leen war ci koor gi. Kon nañuy organiser seen waxtu bay mën a desal ci seen waxtu loo xam ne dinañ ci mën a def seeni jaamu Yàlla, seeni julli, seen jàng alquran, seen tudd Yàlla, ndax yooyu yëpp kat ñoom it ni ko ñëpp soxlaa nañ ko lañ ko soxlaa. Naka noonu itam nelaw yu bari moom itam dana di sànki waxtu yi nit ki ci biir koor. Ñu baree bari guddi gi dañuy foog duñ nelaw, léeg-léeg ci ay portable la ñuy nekk wala ñu ne ci ay télévision ba mu guddi lool, ba bootul sax dañuy biddanti, ba suñu xëyee lu baree baree bari ci seen bëccëg dañ koy nelaw. Kookee ma ngay parti yiw bu baree baree bari. Ak itam am ay àndandoo yoo xam ne ñoom ñu sàggan lañu, ñu tayyal lañu ci jaamu Yàlla. Ñooñu ku leen am waxtu wu ne sax da nga leen a war a sori, fexe ba tàggoog ñoom. Waaye rawatina nag ci weeru koor moom nga bañ leen a may dara ci sa bopp, bu leen seeti te buñ la seetsee bu leen yaatal, ndax dañuy sànq sa waxtu. War na ci ab jullit mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci weeru koor ni mu ko daan dundale moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma mi ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo gënoon a tabe ñëpp, waaye nag fi mu daan gën a feeñal ak tabeem mooy ci biir weeru koor. Nee na waxtu wi Jibril di ñëw di dajeeg moom ci guddi gu nekk di ànd ak moom di nafar alquran, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni mu ci daan tabee ak ni mu daan joxee day mel na ngelaw loo xam ne dafa riddi. Nee na joxe bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noonu la doon mel. Yow mbokkum jullit mi, am na ay mbir yu bari yoo xam ne Mën nañ cee góorgóorlu ci wiir weer wi, dundal ci sunuy waxtu. La ci jiitu mooy koor gi, nga woor, dara bu mu la tee woor, lu dul xanaa ngànt lu ko jar lool. Ndax kat jël nañ ci Abi Hurayra, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne woor benn bis fi sabilillah, woor rek te Yàlla tax, nee na suñu boroom dana ci soril nit ki safara lu tolloog doxub 70 at. Jële nañ ci Abu Hurayra ba tey, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne ku woor weeru koor te gëm Yàlla rek tax nga woor ko ak sàkku tuyaaba, suñu boroom dana la jéggal li jiitu woon ci say bakkaar. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ñaar ñooñu nga xam ne dañoo bokkoon dugg ci lislaam, te kenn ka gën a farlu moroom ma ci jaamu Yàlla, kookee gën a farlu nag daal di génn àdduna, ka ca des dundaat fa lu mat at. Am ku gént gis ne kii mujj a faatu moo njëkk a dugg aljanna, te moom moo gënoon a néew ak jaamu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko ko waxee, mu ne moo tax kooku dundaatu fi gannaawam at? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ci ab biir at moomu fekkee na fi weeru koor? Ñu ne ko waaw. Mu ne woor na ko? Ñu ne ko waaw. Mu ne julli na fi itam lu bari ci ay julli ci jàkka yi? Ñu ne ko waaw. Mu ne kookee day digganteem ak kookee ko jiitu ci ni ñu rawaatee fa suñu borom mi ngi mel ne diggante asamaan ak suuf. Nga xam ne kon kii li ko may lii mooy rek dund gi mu fi dundaat bu fekkee weeru koor. Kon nag ñu xam ne fekkee weeru koor lu rëy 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 la, ku ko suñu borom baaxee war ngaa sant xéewal ga. Sant xéewal nag mooy nga jariñoo ko. Ñaareel ba ci loo xam ne dañ ciy dundal weer wi mooy nag di taxaw ci guddi yi di naafila. Xam nañ ne même bu dul weeru koor, julli guddi dafa bokk ci melokaan yi nga xam ne yiw bu mag ak yool bu mag lay jural borom. Dafa bokk ci melokaan yi ñi ragal Yàlla. Suñu borom bi muy wax ña ragal Yàlla ba ñu duggee aljanna, daf ne bokk na ca la leen ko may, innahum kaanu xalilan min al-layli maa yahjaun. Ñoom day bañ nekkee àdduna lu néew lañ daan tëdd guddi, dañ daan yow di jaamu seen borom tabaraka wa taala. Te ragal Yàlla moomu nga xam ne moo tax suñu borom tabaraka wa taala farataal koor ngir ñu mën koo am, ngir ñu mën a jot ci barke weer wi ba jële ci ragal Yàlla. Ñu xam ne woor ak julli di naafila dañoo lënkaloo lool ci ñi gëm Yàlla. Donte nag nekku ci sart ci ne faw da ngay naafila koor gi doog a wér, déedéet. Naafila gi jaamu Yàlla ak boppam la, da lay dolli aw yiw, waaye koor gi moom itam jaamu Yàlla ak boppam la. Waaye ñoom ñaar nag nga boole leen mooy tax nga dundal bëccëg bi, dundal guddi gi. Ndax koor gi moom bëccëg bi rek la, bëccëg bi rek la. Fekkee guddi gi yëpp da nga ko nelaw, kon day mel ne weer wi yow genn wàll gi rek nga jaamu Yàlla, genn wàll gi ci des muy guddi gi da nga koo ñàkk. Moo tax kon guddi gi itam nga di ci naafila, su ko defee nga am guddi gi am bëccëg bi. Naafila googu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko ci sunnaam, jàngale ko ci waxam, jàngale ko ci jëfam, xemmem loo ko nit ñi. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne ku taxaw weeru koor di naafila te gëm Yàlla rek tax ak sàkku tuyaaba, suñu boroom dina ko jéggal li jiitu woon ci ay bakkaaram. Bokk na ci li ñuy dundale weer wi itam di jàng alquran. Suñu boroom nee na ñiy jàng alquran, di taxawal julli, di joxe ci li ma leen wërsëgal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ñooñu day ñi ngi yaakaar yaxantu, muy commerce boo xam ne du lamb, ndax suñu borom tabaraka wa taala moo koy jënd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dee leen jàng alquran, ndax kat yowmal qiyaam day ñëw di tinu ki nga xam ne moo ko doon jàng, ki nga xam ne moo ko defoon àndandoo. Te moom ak rammam moo gën a wóor ci war ramm yi. Wa inna kitaaballahi awsaqu saafiin, awsaqu saafiin. Rammum alquran moo gën a wóor ramm yépp, ndax moom fii ci àdduna la lay tàmbalee ramm, mooy wan gim lay wan yoon woo xam ne soo ci jaaree bu ëllëgee doo aajo sax ku lay tinu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku jàng aw araf ci téereb Yàlla bi dana ci am tuyaaba, te tuyaaba nag soo ko amee buñ la koy fay fukk yu toll ne moom lañ la koy fay. Ñeenteel ba ci lu ñuy sàkkoo tuyaaba ci weer wi mooy di dogal ku woor. Ku woor nga jox ko ndogu. Joxe ñam ak dogal ku woor dafa bokk ci sabab yi maye njëggaluk ay bakkaar. Day waral itam goreel ci safara, day waral itam fuluk ay yoon.
Day waral itam bokk ci ñiy rot ca déegu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, déeg boobee nga xam ne ku ca naan benn guux rek dootoo mar ba faw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku dogal ku woor, dogal ga nag doonte tàndarma sax nga ko jox mu doge ko, nee na da nga am ci ab yool lu toll ne yoolam bi mu am ci koor gi moom, te loola du wàññi ci kooram dara. Mbokk yi, kon loolu lu jar a profité la. Jaamu Yàlla goo xam ne defoo ko ba noppi am tuyaaba ja, loolu foofu rek nga ko mën a amee, te man caa am ñu bari nag. Loo dogal ci ab lim ci ñu woor rek, lu toll ne seen koor googee da nga koy am ci tuyaaba, te ñoom itam du wàññi ci seen tuyaaba dara. Joxe ñam dafa bokk ci sabab yi nga xam ne day tax a dugg aljanna, te jàppandi na lool ci weeru koor wi, ndax day fekk aajo ji ko nit ñi aajo itam nag day gën a tar lool. Suñu borom tabaraka wa taala bi muy wax al abraar, ñu baax ñi dugg àjjana bu ëllëgee, nee na bokk na ca la leen ko may wa yut'imuuna taama ala xubbihi. Dañ daan joxe ñam, donte ñam wa sax ñoom léeg-léeg danañ ca am aajo, waaye dañuy gënal tuyaabay suñu borom joxe ñam wa miskinan wa yatiman wa asiran. Danañ ko jox miskin ku ñàkk, danañ ko jox ab jirim, danañ ko jox sax même prisonniers yi nekk ci kaso yi. Ñooñu itam ñu aajo woo la nit ñi di leen yóbbul ay ndimbal yu ñuy dimbandikoo fa ñu nekk. Suñu borom tabaraka wa taala dellu wax ne xanaa du ngeen bët barrage bi dox seen digganteeg aljanna. Fa laqtaxamal aqaba wa ma adraka mal aqaba. Su ngeen xamul barrage boobu muy pakk boobu, ni ñu koy bëttee mooy fakku raqaba, mooy goreel ab jaam, muy libéré nit koo xam ne la ko xañ sañ-sañam mooy ak njaam la wala alal ju mu yoreel nit bañ tëj ko fenn, ay bor yu mu yor bañ tëyee ko fi barab. Loolee bu jaam buñ gisatul jaam it, loolu sorewut ak njaam. Su ko defee kooka ku ko libéré fayal ko ba mu mën a jóge fa mu nekk, loola bu boobaa def nga loo xam ne bëtt nga baaraas bi nga xam ne mënoon naa dox sa digganteeg aljanna. Wala boog aw itaamun fi yawmin si masxaba, joxe aw ñam ci bis boo xam ne bisub xiif la. Te xam ngeen ne koor nit ñi xiif la ñuy yendoo, te am na ñoo xam ne bu ñu xiifee ba ngoon léeg-léeg bootul seen xiif boobu day wéy, du ñu am lu mat lu ñu mën a doge, wala ndogo la du mel na mu war a mel. Loolu kon bu boobaa ku ko def jox leen lu ñu doge, yow itam bu boobaa bëtt nga baraas boobu nga xam ne mënoon naa dox sa diggante ak aljanna. Juróomeel ba ci yi nga xam ne danañ ko fàggoo tuyaaba ci biir koor gi mooy nag di sarxe. Sarax li ci ñëw ci alquran ak sunna ci lu ciy soññe bari na lool, waaye sarax rek mooy jaamu Yàlla goo xam ne suñu boroom daf koo tudde mel ne ku koy def moom nga lebal moom Yàlla. Te xam ngeen ne suñu boroom kenn dàq koo fay, kenn gënu koo mën a matal aw fay ak fay. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Borom mi ne man zal lasi yuqridu llaha qardan xasana, ana kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet, fa yudaa'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, mu fëlandeel ko ko fay ko ca fay goo xam ne fay gu tedd lay doon. Jël nañ ci hadisu Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ku sarxe lu tolloog doomu tàndarma te nga fàggu ko fàgge wiin wu lew wu teey, mu ne ndax nag suñu boroom du nangu nag lu dul lu teey, lu araam moom ku ko bëgg a jaamoo Yàlla it Yàlla du ko nangu. Mu ne suñu boroom da koy nangu di ko màggalal boroom, di ko màggalal boroom ba mu toll ne montagne ci ay tuyaaba yu mu ko nar a fay bu ëllëgee, te benn doomu tàndarma rek la woon. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul benn bis bu ñuy xëy lu dul ne ñaari malaayika danañu wàcc. Nee na man menn malaayika bi li muy wax mooy Yàlla ñiy joxe ngir sa jëmm Yàlla na nga leen wuutalal lu gën liñ joxe. Meneen ma di wax ne Yàlla ñi bañ a joxe ci saw yoon Yàlla na nga leen teg lu leen xañ li ñu yoroon, teg leen loo xam ne dañuy ñàkk la ñu yoroon. Juróom-benneel ba ci lu ñuy dundale weer wi ci ay jaamu Yàlla mooy nag di jëf di liggéey, bépp liggéey boo xam ne bu am njariñ la rek. Kon koor warta tax nit ki bàyyi ab liggéeyam wala mu woyefal ko. Koor du aw lay ci yàccaaral ak tayeel ak bàyyi la nga doon def, waaye koor sax dafa war a nekk jàppandal ci nit ki gën a yokk sax lim daal liggéey, ndax waxtoom gën naa yaatu lool. Borom bi dafa lënkale liggéey ak jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla bala nga koo mën a def day fekk nga tal ko, te àdduna liy tax nga tal fi sa bopp mooy nag nga sabablu liggéey ba am aajo yi nga xam ne mënoo ko fee ñàkk, su ko defee nag nga tala jaamu Yàlla. Moo tax mu ne fa iza faragta fansab, soo noppee ci jaamu Yàlla demal nga sonn.
Nga liggéey. Wa ila rabbika farghab, te sa xemmemteef bépp nag na jëm ci sa borom. Juróom-ñaareel ba ci li ñuy dundalee weer wi mooy nag di teewee jotaay xam-xam yi, jotaay yoo xam ne dañ fay jàngale xam-xam, moo xam dañuy tafsir Quran, moo xam daal lu ñuy leeral ci xam-xam, nga di fa toog di ca jeexal sa waxtu. Loolu itam bokk na ci li ñuy dolli ko tuyaaba ci weer wi. Uqbatu bnu Amir al-Juhani nee na bi ñu nekkee ci jàkka ji, xam ngeen ne jàkka ji, jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wutoon ruq boo xam ne da koo jagleel faqiir yi nga xam ne amuñu fuñ dëkk. Dañ leen fa wutaloon ruq boo xam ne ñoom fa la ñuy dëkk ci biir jàkka ji, fa la ñuy fanaan ak di fa def lépp. Ñu tudd leen ahlu suffa. Nee na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nañu foofa, ne kan ci yéen moo bëgg su xëyee dem fii ci gannaaw kër gi ci xur wi, fekk fa ñaari gëléem yu mag, te booba gëléem wërër wi mu am mooy yi oto yi gën a seer fi mu nekk nii am wëlër woowu la gëléem yooyu amoon jamono boobu. Mu ne mu fekk fa ñaari gëléem yoo xam ne day wommat rek yóbbu këram, du ci am bàkkaar ci digganteem ak boroomam te tooñu ci kenn itam. Ne ñu ne ko ah, ñun ñëpp kay bëgg nañ loolu. Mu ne moo ne day nga xëy dem ca jàkka ja jàng fa ñaari aaya ci téere borom bi tabaraka wa taala moo gën ñaari gëléem yooyu. Bu dee ñetti aaya la moo gën ñetti gëléem, nu aayee mën a toll rek moo gën lu toll noonu ci ay gëléem. Kon nag dem ci jàkka déglu fa alquran, wala nga jàng fa, jël sa kaamil jàng fa alquran, loolu moo bokk ci li gën ci lu ñuy jeexale waxtu ci biir weeru koor. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq nu mën a màng suñuy waxtu, dara bañ cee sànku, te buñ ko defee mu nangul nu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Ramadan weeru koor ñëwaat na. Ramadan weeru koor yegsi na. Ramadan